Démb 11h30 la sama jabar ubbi fosse bu ndaw bi, fekk ci benn fœtus bu nekk ci biir.
Fan la booy bébé bi génne?
Ci tuyau bii, ci tuyau bi la wàccee tëdd fii.
Tuyau bu ndaw bu bii?
Tuyau bi, waaw, ci tuyau bi la génnee. Ndax soo xoolee, xam nga xale amul yax yooyu. Amul yax, amul dara, dafay nooy.
Ah, kon da koo naj.
Da ko naj pour bës lii bi mu génn, mu ñëw génne si fii ci tuyau bi. Ndax tuyau bi moo jóge ci kaw, tuyau yi fële ci ginnaaw la jóge. Xale boo xam ne du dundatul, dañ ko def ci nu ñu koy waxee tuyau bi, mu jàll ba wàcc ci suuf. Léegi bi mu ko gisee moom it mu jaaxle, tëj ko, woo ma téléphone. Ci laa départ ñëw yegg si ubbi ko, gis ko mu nekk benn xale. Ci laa ko tëjewaat, jubal commissariat bu Pikine. Bi ma yegsee lañ ne ma xaaral adjudant bi ñëw. Adjudant bi mu yegsee, adjudant bi maa ko indi, maa ko supporté indi ko. Après ci la renfort bi doog a ñëw fekk ñu fii. Ci lañ ko doog a ubbi, moom mu def constat bi. Après ci la sapeur yi doog a ñëw.
Gone gi nu mu meloon bi ngeen ko tijjee?
Waaw, xawoon na commencé di lii nu ñu koy xeeti sax, dafa yaram bi daal xoosu na, bopp bi tamit am na problème. Ndax xam naa niñ ko najee dugal ko nii ci affaire bi, xam naa moo laal bopp bi noonu. Ndax bopp bi moom am na problème, ndax da ngay gis ni mu dereetele. Waaw, yaram bi nag, mais yàqu boobu defagul, yàquwul moom. Ndax xam naa ni defagul 2 jours defu ko ci. Ndax affaire bi ma ko xëccee ba génne ko, ndax su doon lu commencé yàqu, soo ko lonkeeg weñ nii xëcc ko nii, di nga gis mu commencé di déchiré wu. Mais bi ma ko gisee noonu, xam naa ni yàqoogul, waaw.
Gannaaw ba ngeen ko génnee, est-ce que xam ngeen ki nga xamante ne moo def li ni mel?
Waaw, ndax démb ci guddi bi gars yi pare enquête lañ doog a xam ki ko def. Ndax benn femme la boo xam mu ngi liggéey premier bi, moom moo def jëf ju ñaaw jooju. Waaw, c'est ça le problème. Xam nga fii tamit mooy problème bi, mooy ku nekk soo xëyee liggéey, soo ñëwee yaa ngi sa kër, am na yu bëri yoo xam ne doo ci rendre compte. Ndax xam nga man moom je suis comme ça, su ma ñëwee liggéey naa, wàcc naa, sama salle bi génnu ma ko. Am na yoo xam doo rendre compte ne kii dara jot na ko wala dara jotu ko. Dafa am loo xam ni nag nit ku nekk famille ba nga nekk ñoo mën a xam lan moo la jot ak lu la jotul. C'est ça le problème, voilà.
Depuis ba jëf jooju amee ba tey, ani ndaw si?
Waaw, ndaw si nag mu ngi police ñu téye. Jusqu'à présent ñëwaatul, mu ngi police. Waaw, moom police teg na ko loxo. Premier ba quatrième ñëpp démb à partir de 14 heures ñu ngi woon police Pikine jusqu'à une heure, 1 heure du matin, 2 heures du matin. Police Pikine entendre leen, jël leen, yóbbu leen hôpital, comment on l'appelle encore, non non non, hôpital Pikine bi, waaw. Après ñoom ñëpp ñu vérifier leen ba ci la loolu feeñee. Waaw, noonu la demee démb. Xam nga instant bi mënu koo xam ay mbokkam ñëw nañ wala ñëwuñu, mais ñun man li ma ci mën a maîtriser mooy, c'est-à-dire mbir mu ñaaw la. Ndax xam nga tey jii am na ñoo xam ni sax lii mën na am leneen lu mu def ci ñoom. Ndax gis dama naa man nee naa sama àdduna bi gis naa lu nekk, gis naa façon lii bu nekk, façon dee bu nekk gis naa ko. Mais dama ne sama life bi musuma gis xale bu ñu sànni. Dama koy dégg nii rek, dama doon dégg nii sànni nañ xale, sànni nañ xale. Man pour man yooyu ay lii la bu ñuy wax nii rek mu, ndax musuma cee teg sama bët. C'est la première fois de ma vie ma doog a gis li xale bu ñu dugal ci douche, bës ko mu génn ba wàcc fii nii. Non, c'était extraordinaire. C'est-à-dire nit ki nag loo dundul mënoo koo xaw ma nu ñu koy xayti xam li ci nekk. Man li ma dund démb, sincèrement, dama naan dama daan am lu ma metti trop, mais démb dama am lu ma gën a metti. Ndax démb man bi may taal moto di jóge Yaraax fee ne sama jabar ne ma doom laa gis ci fii, ma ne ko non, mënul nekk. Diggante bi su ma la nee daw naa ko 5 minutes doo ko gëm. Ak moto bi fi ma nekkoon, 5 minutes laa ko daw ñëw yegg si. Bi ma ko gisaatee fii dafa mel ni nag sama àddunaa tukki. Bi may jóge fii di génn di dem police Pikine sax xaw ma lu ma yóbbu. Man yegg naa ba gaare, taxaw wax ak ñoom, mais après affaire daf ma commencé travail. Même police bi ma ko wan, bi mu ko xoolee daf ne non non non, lii mënul nekk. Moom ba bi mu ñëwee fii moom dafa yéemu ci àdduna. Non, c'est extraordinaire lii. Ndax dafa am loo xam ni man yaakaar naa ci àdduna dara jaru waru ko fee jar ba doomu aadama di rey bakkan. Bakkan laa wax. Ndax loolu man mënuma koo accepter doomu aadama ci àdduna. Ndax dafa am loo xam ne rafetul ci ak lii loo xam ne yow yaa ko jéngu ba dugg ci, assumer ko ba mu jeex.
Am na jëkkër?
Non, loolu nag dese na ma wóor.
Moom ñaata at la am, gone la?
À peu près, non, est-ce que du ay 15 ans, 16 ans? Non, logiquement, ndax du mag yooyu. Parfois ma romb ko fii muy menace nii di nettoyer, mais du mag, xale la. Mais ça veut dire lii ku ko dundul moom, wax dëgg Yàlla, sincèrement c'était extraordinaire.
Sa jabar bi nga xam.
Non, man sama jabar, voilà, merci. Ndax sama jabar tamit, c'est ça le problème. Ndax xam nga jigéen dafa doy waar. Am na leneen lu ci nekk, mais bëf nañ bàyyi mu dem mu jaar.
Damay ragal après mu am lu mu répercuté wu ci moom, te mën naa nekk tamit fi mu toll nii, ndax affaire da koo travailler complètement ak coono yi mu ko teg démb encore ak condition bi mu nekkee nii moom. Xam nga loolu lépp dafa doy waar, ndax fii démb ñëpp jigéen ñi fi nekk ñëpp da nga leen yërëm démb. Man bi ñu yegsee fii après ñëpp dama leen a yërëm, ndax dañoo sonn. Li ñu daj démb rek c'était extraordinaire, ndax benn doomu aadama teg leen ko te yéeme na daal. Mbir mi ku ko gisul moom yéeme na, ndax su doon ku ñu sànni ci mbalit nii sax nga ñëw fekk ko ni garaawul, mais koo xam da nga ko dugal ci lii mu jaar ci ay tiwo wàcc, nga xool xale bi mu tëdd jaaxaan nii. Non, c'était extraordinaire, c'était extraordinaire. Ça veut dire nit ki ku gisul vidéo bi doo mën a am réaction dund lii. Même police loolu la bi ma leen wane vidéo bi, non, commissaire daf ne envoyé ma ko. Non, c'était extraordinaire, ndax lii ku ko gisul nii dundoo ko nii, ñu wan ñu la vidéo bi da nga naan loolu mënul ne, ndax ba koñ bi fii gëmuñu ne xale mu ngi woon fii, ndax sapeur bi ñu ko génnee ñoom ñëpp gisuñu, xamuñu lu xew, ndax ci mbuus lañ ko def génne ko yóbbu. C'était extraordinaire. Ba léegi am na ñoo xam ne gëmuñu ko. Tey jii ku ma wanul vidéo bi doo xam ne lii réalité bu am la, mais c'est extraordinaire, c'est du jamais vu, c'est du jamais vu. Man wax dëgg Yàlla nag mooy li may wax, sama àdduna bi lu ne daj naa ko, lu ne gis naa ko, mais bii moom daf maa marqué ba ni ma tëddee ba guddi gi yëpp ba ma xëy nii dafa nekk sama bopp bi di ma travailler nii. Kii moom ba sama jabar moom mooy loolu fi mu toll nii, da ngay xool noo koy gérer, xool noo koy canaliser, mais affaire da koo travailler, ndax xam nga jigéen bu nekk benn lii bi tamit ubbi lii rek jam ci benn affaire nii, ça veut dire dafa garaaw garaaw. C'était extraordinaire, yéeme na daal, waaye métti na nag tamit, métti na trop nag, c'est la vie. Waaw, merci beaucoup. Man maa ngi leen di remercier man it, ndax c'est ça. Démb man bi may xëy laa ne ko yàgg-yàgg di nga gis gars yi yegg si fi, ndax c'est ça. Non, xam naa àdduna bi ni muy doxee tamit, c'est ça. Mais nag mbir mu yéeme la daal, yéeme na trop, yéeme na, émouvant na, doy na waar daal, doy na waar. Yàlla bu mu fi gaaw a amati nag. Waaw, Yàlla bu mu fi gaaw a amati.